Waaw, xar moom am na franchement, xar yi ñëw nañu, xar yi rafet, mais xar bu yomb moom amul, parce que xar yi moom mënuñoo yomb. Boo xoolee xar yi ni nga leen di gisee, ni ñu rafete nii, li ñuy lekk moo cher. Saaku ngooñ chaque jour benn saak muy jar 5000 francs. Boo bëggee xar rafet mënut a yomb. Ngooñ mi cher na, aliment bi saako bi doon jar 9000 mi ngi jëm ba 13 000. Donc kon ku bëgg xar, boo teelut a jënd nii, bu demee ba ci kanam tuuti dina gën a métti trop, dina gën a métti moom. Non, clients yi moom comprendre luñ loolu quoi, parce que ñoom dañuy nekk fii di waxaale naan xar bi dafa cher, xar bi dafa cher rek la ñuy wax. Mais nag xar bi mënut a yomb, parce que boo takkee xar presque ay weer di ko jox muy lekk ba am benn melo bi, nga bëgg koo jaayee benn prix bi, donte doo ci génn sax, mais mënut a yomb, mënut a yomb moom franchement. Xar yi moom boo ci mënti dégg mooy cher na ba àgg ci lool lool lool. Non, prix xar mënut a fixé wu, kenn mënu see déggoo tamit, ndax ki moom xaram di ko xont moom moo ko mën a jaay. Te ku ci nekk tamit say xar yow yaa responsable bi. Man sama xar kenn du ma ko jaayal, maay jaayal sama bopp samay xar. Prix bi nga xam ne neex na ma man moom laa koy jaayee, keneen nag la muy jaayee moom tamit moom la conservé, mais man li may jaayee man la engagé.
Xar yi den am de, mais nag dandul yomb de. Xont yi den am, mais dandul yomb daal. Non, xont bi moo seer, affaire yi moo seer, xont bi moo seer. Ren da ngay jënd kilo repas 400 francs, kilo jarga, jënd kilo mboq 400, jënd saako ngooñ 5000. Yooyu boo ko defee ak xar ak xont xar bi, xar yi mënta yomb de. Clients yi am na ñu ko comprendre de, ndax am na ñoo xam ne ay yarkatu xar lañu, clients yi comprendre nañ ko. Waaw, ndax jamono bi léegi lépp seer, du xar rek, lépp seer, lépp seer. Léegi nag foofu rek ngay def analyse boobu ngay def, xar yi moom mënta yomb ren. Ci am ñoo xam xar yu baax lañ bëgg, xar bu baax moom ku ko bëgg moom da ngay def xaalis. Xar yi ñooy nit ñi ñooy wax rek naan xar yi seer na, seer na, mais presque daaw ak ren seen différence bëriwul. Mais xar yi moom ku ko bëgg boo defee fulla rek ñu jaay la. Ñun téye fi xar amul benn njëriñ. Xar bu gën a yomb 80 000, bi gën a mag 350 ba 300 ba 250 ba 200 ba 150. Xar yar yi ay 150, 175, 200. Mën nga ci am xar bu baax. Non, méttiwul, ñëppay am xar bu soobee Yàlla, ñëppay am xar yi. Ah, dina jar de moom. Des nag moom, xam nga lu ñëwagul mënoo koo comprendre. Marché xar kenn xamu ko, marché xar moo toogul daal. Fi ne su ma nee la xar yi day des wala xar yi du am, xar yi moom dina ñëw, mais nag danul yomb daal.
Xar yi moom seeruñu, ndax dund bi rek moo seer, mais xar yi seeruñu. Xar yi ni mu doy woon daaw noonu la demee war ren. Xar moom boo munee am 100 000 am ko, boo amee 80 am ko, boo amee 150 000 am ko. Kon xar yi seeruñu, dund bi kay moom moo seer. Saak ngooñ fi mu toll mu ngi dem ci 5000 francs, kuréel repas jarga bi ngi jar 400, mboq mu ngi jar 400. Kon xar yi seer nañu. Xar yi war nañoo mun a seer, ndax moom daal lu waaye am da nga am xar. Moom daal da nga romb 100 tuuti wala nga am 100 am xar. Xar yi moom dana am incha Allah. Ñun xar mu am moo ñu gënal xar manqué. Suñ sañoon xar day am. Waaw, xar moom bu ñu sañoon day am, waaw. Si dañ ñu comprendre, client dañu comprendre, am na ñu fiy jënd ay benn benn, ñuy jënd ñaar ñett, yooyu yëpp client dañu comprendre bu baax, xam nañu situation bi ni mu demee, lépp a seer. Àdduna moom fi mu toll lépp moo seer. Waaw, te bu ñu sañoon lépp yomb, ñëpp am tabaski. Waaw, ñëpp ay tabaski incha Allah bu si Yàlla àndee. Waaw, man éleveur la, damay yar, damay jaay, damay jënd di jaay, damay yar sama kër encore.